Wa samaai daati alburuj wal yawmi almawud wa shahidin wa mashhud. Ñi koy dégg barewul. Yàlla moo giñ ci asamaanam ni ak astre yi ci nekk. Am na ñuy wax les zodiaques, mais les zodiaques dañu xaw a borom horoscope yi ñoo ko soxla. Mais astre yi pour ñoom yonent yi mooy seen satellite. Wal yawmil maw'ud mooy yonent yi ñu nommé yëpp, kenn ku ne am nga sa jour d'évaluation, mooy al yawmul maw'ud. Bi ci des mooy wa shahidin wa mashhud. Planète bu ci nekk Yàlla wutal na la malaaka bu nga xam ni témoin à charge la ak témoin boo xam ne à décharge la. Donc et chaque jour kenn ku ne da nga am sa jour bopp. Waaw, ñu jël altine jox ko Saturne. Astaghfirullah, samedi la bëgg a wax. Waaw, samedi jox ko Saturne. Jël alxames jox ko Mushtari te mooy Jupiter. Ñu jël talaata jox ko Miriix te moo di mu nekk étoile Mars. Ñu jël dimanche jox ko jant bi te mooy bi Idrissa yor. Ñu jël ajjuma jox Vénus, jël àllarba jox ko Utarit te moo di Jupiter. Ñu jël altine ju jox ko weer wi, Adama féetewuloo ko. Chaque jour yooyu kenn ku ne ak sa jour d'évaluation. Kenn ku ci nekk ba jotee, malaaka yi nga xam ne ñoo nekk shahid ak mashhud danañu def situation bi nekk ci planète bi, def rapport bi jox ko yonent boobu, mu def synthèse bi yónnee ko yonent bi, parce que mooy albarzaxiyatul kubra. Pour wax la responsabilité am ni mu toll, xamuñu ko sax, ndax ku dem ba planète yooyu yëpp, parce que dugal nañu àdduna, mais Yàlla def leen ko nëbb, yonent yi rek ñoo xam lu fa xew, parce que ña fay dund ku dul Yàlla mi leen bind ak malaaka yooyu yore seen mbir, xamoo lu xew. Am na ñu fay dund comme ñun, mais ñun duñ leen gis, comme ni mu la wóore ne ay jinne ñu ngi dund fii te ñun duñ leen gis. Foofa itam la même chose, mais dara du fa jóge te shahid ak mashhud signé wuñu papier yi, fekk ñu def synthèse bi jox ko yonent bi ñu nommé ambassadeur foofu, mu def moom itam synthèse am jox ko yonent bi, parce que albarzaxiyatul kubra yonent bi Yàlla daf ko nommé ci premier degré, nommé ko ci deuxième degré, nommé ko ci troisième degré, yépp mu jël autorité yëfu jàmbur. Waaye xam-xam gi moo xam rek ni asra bi abdihi, baatu bi abdihi doy na ko. Waaw, xam na ni pour Yàlla jaam rekk la, du leneen. Lu tax Yàlla jox ko autorité yooyu yépp? Boo déggee ñu ni la moo nekk albarzaxiyatul kubra, xam nga barzax mooy lépp loo xam ne dafa dox diggante ñaari étape wala ñaari monde, loolu mooy barzax. Moo tax boo jógee fii faatu sax, ñu denc la ci bàmmeel bi, foofu la yaram bi di yem, mais la ca des ma nga ca beneen monde ba.
Foofu beneen barzax la. Waaw, de telle sorte que nag ci wàllu par intermédiaire, ñaari intermédiaire moo am. Intermédiaire u barzax bokkul ak intermédiaire u furqaan, mais bu subaa dinañu ñëw ci furqaan bi incha Allah. Waaw, donc xaybul xuyub ak li ñoo wax al xaybul maskuutu anhu, xoolal loolu, parce que xaybul xuyub la nga fay mën a amee jóge ca dugg ci domaine réservé bu Yàlla, la cay des barewul. Looloo tax ñu tudd ko xaybul xuyub, moo tax la fay xew bul ko jëm interpréter, parce que du lu nit di xam. Yonent bi ñu ko xam itam ci deuxième degré bi lañ koy waxee sax na ci jàpp njàmburam, te mooy alxaybul maskuutu anhu. Lu mu fa xam dañ ko naan tëjal sa gémmiñ, bul ko wax. Waaw, donc yi nga xam ni moom la nit ñi mën a xam tey, boo demee fu mel ni Ndar, diggante géej gi ak dex gi, li leen séparé ñoom ñaar ba benn bu ne du dugganteeg morom mi, beneen barzax la. Moo tax foofu ñu koy tudde majmaul bahrayn. Donc cycle yooyu nag, benn bu nekk yonent bi ak la mu ca doon ak lañ ko ci sedd. Waaw, bu ko defee yooyu yëpp benn bu ci nekk xam ngeen ci gannaaw tudd nañ fi le 12 août, wax ne am na juróom benn planète yu nga xam dañu aligné ñoom juróom benn yëpp. Te presque lu mel noonu géej naa am depuis 77 ans. Ñoom ñu def ko événement, ñoom scientifique yi am na ñu mu jaral ñu dagg ay billets d'avion, ñii dem Espagne, ñii dem feneen, pour surtout gannaaw bi loolu amee ci suba gi dafa waroon am éclipse solaire ci ngoon gi, te xëy na ku nekk côté Espagne yaa koy gën a gis que ku nekk ci beneen côté. Ñu dem fa yóbbu seeni télescope ak yépp, ak xoolal niñ ko defee événement di soow pour benn éclipse solaire rekk. Mais li jaaxal nit ñi mooy jant bi ni mu ëppee weer wi. Kon lu tax mu man ko couvrir noonu ba kenn dootul gis darey jant bi? Loolu mooy li jaaxal ñépp. Fekk question de distance la, question de distance la. Fa jant ba nekk sori na sori waay boo ko xam ne weer wi moo ñu gën jege pour mu mën ñu fàttal sunu gis jant bi moo gën a yomb. Loolu nag lañ lay wane nitu Yàlla yi aussi seen diggante ak seen borom, parce que fa Yàlla nekk sore na, nit ñi itam fi ñu nekk presque mook weer wi ñoo tolloo. Pour ñu am distance bu ñu mën a gis li ñu war a gis du yomb. Waaw, loolu moo tax jàng yu mel noonu gis nga mu ngi sonal ñu bari ci alfarqu bayna taklifi wal amr. Est-ce que julli Yàlla daf ko farataal wala daf ko santaane? War nañ ko wax nit ñi. Est-ce que Yàlla daf ko farataal wala daf ko santaane? Waaw, ce qui veut dire que julli ci boppam kenn farataalu ko, dañ ko santaane. Parce que li Yàlla di santaane malaaka yi la koy sant, parce que ñoom du ñu dindi virgule ci li mu leen sant. La yaasuuna Allah ma amarahum Wa yafaaluuna ma yumaruun. Bu dee ci wàllu jullit nag, taklif bi dañuy xaar ba mu wóor a ni yu war a daje yëpp daje na ci yow, xel mi daje na, xol bi daje na, conscience bi daje na, say âge yegg na ca, Yàlla soog la sant di seet ba xam lu mu la jaral ak lu mu la jaralul. Et puis c'est tout. Waaw, ba tax na yonent bi kon yooyu ñu tudd ci planète yi, xam nga am na lu ñu tudde les trous noirs. Xam nga ñun fii ci sunu marché yi dañuy wax naan marché noir. Demal Pikine wala demal nangam, am na fa marché noir, li nga bëgg a jënd mën nga ko am ci njëg bu nga xam ni doo ko mën a am ci boutique yi nga xam ni boutique yu normal la. Mais planète yi ci seen bopp ñoom itam dañoo am seen marché noir, ndax ñoom itam dañu soxla ay matière noire. Te moo di planète yi nga xam ni dañu exploser wala beneen planète dal ci seen kaw, parce que boo xoolee weer wi, impact yi ci am, maanaam li ñoo tudde léget léget, dama gaañu ci sama tànk bi, dama gaañu fii, dama gaañu fee, mu def léget bi. Weer wi itam am na ci léget lu mat 300 000, ndax comète yi dal ci kawam ak astéroïde yi dal ci kawam, wàññi nañ ci li ñu mën a xam ñoom scientifique yi lu mat 300 000 yu dal ci kaw weer wi, te bu daloon ci kaw suuf si rek ñu alku. Ndax benn bi ci mas a wàcc ci kaw suuf, gis ngeen la mu def dinosaures yi. Mais trou noir yooyu ñu di leen tudde ay marché noir, dangeen defe ni c'est comme ni ay accident de amee, ngay gis ñuy dem di fekk oto yi accidenté, ñuy dajji yenn pièces yi di ko yóbbu seen atelier pour di ko noddanti pour defal ko beneen oto. Mais ñoom itam foofu marché noir bi day am ci ñoom. Bu ñu duggee ci biir trou noir bi, dañuy demander pour seen débris yi nga xam ni moo fa des ak yu yeneen planètes yi, mais ñu may leen pour ñoom ñu recomposer seeni planète. Bu ñu paree génnaat, mais bu ñu génnaatee du ñu nekk ci même position bu ñu nekkoon. Loo tax jamono bu ne Yàlla def extension. Scientifique yi loolu moo leen jaaxal, lu tax univers bi di mel ni luy gën di yaatu, di gën di dem yoonam, te xamuñu li koy def lan la. Fekk Yàlla moo koy defal boppam. Boo bëggee comprendre da ngay dellu ci fala uqsimu bi mawaqi an nujum wa innahu la qasamun law taalamuun azim. Donc ci yooyu ngay mën a jàngee Yàlla changement yi muy def. Te li ci yéeme mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amu ci lenn lu nga xam ne dana koy échappé, parce que d'accord malaaka yi ak seen compte rendu, mais moom itam ak compte rendu boppam, parce que mooy seen njaatige. Waaw, bu ko defee kon yooyu nit ñi di ko seetaat, di ko jàng tuuti par tuuti, mooy comme li góor gi waxoon ni boo dee wër nit ñi naan diw def ma bañ, diw def ma bañ, ne na te fekk na service bi mu la rendre yëguloo ko. Parce que nee na képp ku la bañ bu dee fukki nit, Yàlla dogg na ci lépp lu mu julleeti, Yàlla jël ko jox la ko, te yow doo ca sonn. Lu mu wor noonu, lu mu dem Màkka noonu. Donc possibilité yi Ci façon yi muy amee dafa bari. Bu ko defee, ci gàttal, xëy na complément bi suba,